Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Mbokku internet Lamb Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet Fekke TV, waaye asalaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV, asalaamaaleykum mbokku internet Bawol TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di gis topp bi, di leen béggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine. Diwaanu Pikine nag, buñ fi ñëwee toog ak ki nga xamante ni monument bi kenn dootu ko présenté ci axlu làmb, kenn dootu ko présenté ci diwaan bii nga xamante ni mooy Pikine gii mu juddoo. Kooku mooy Malick Ndiaye Afia. Malick Ndiaye, ñu gis fan yi passé ba démb rek ñu gis benn mobilisation bu doy waar, benn massification boo xamante ni dafa am doole. Ñu gis li nga xamante ni gox yu bari moom lañ doon def démb, ñu gis ko ci Pikine. Fii ci géej gi, gis fa Eumeu Sène, gis fa Prince, gis fa Jules Balde, gis fa Sokh, gis fa Ndiaga Thiam, gis fa keneen, gis fa keneen, gis fa keneen, muy wane 200% bu Pikine.
Pur 100% Pikine.
Pur sang.
Pour cent Pikine.
Du 200, du 100, pur 100%.
200.
Pur sang.
Lu Malick Ndiaye taxawal la muy pur 100% Pikine, ànd bokk ndey bokk baay.
Pur sang, dama ci déggee original Pikine.
Voilà, muy pur sang mooy deret bi, mooy sang bi.
Pur sang.
Mooy sang bi.
Dëgg la.
Ndax sang mooy lépp quoi.
Dëgg la.
Moo tax ma xalaat ne pur 100% Pikine.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Ndax parce que Pikine 200% dafay nekk.
Waaw.
200% nekk Pikine, ñu ne 200%, 200% boo xamante ne du ñu ànd du contact suñu biir, du ñu ànd entraînement suñu biir. Ku nekk toog sa rukk, Eumeu Sène toog si rukkam, Boy Niang toog si rukkam, Sokh toog si rukkam, Prince toog si rukkam, Ama Baldé toog si rukkam.
Ama Baldé.
Yaa ngi dégg ma yow?
Maa ngi dégg kay.
Pikine loolu moo fi amoon. Ma xalaat ne kat toog waxtaan defar yi bëri. Ma waxtaan ak sama xel.
Waaw.
Ma ne lii lenn moo ko mën a faj. Comprendre fa yow? Ñàkk a mayante doole bu am Pikine. Lan moo ko mën a faj? Pikine bokkuñu ndey bokkuñu baay. Ma sol sama dàll, yor sama puso, yor sama wuñ. Ci coach yi laa njëkk a jóge. Fexe ba dajale coach yi. Dajale samay raq. Yaa ngi def ma yow?
Bu baax.
Li ma la wax yàgg na de. Lii ba ma koy jox ëpp na at. Di ci wax. Yéen a ma jël si woon.
Dëgg la.
Ma ciy communiquer di ci wax. Ne leen Pikine ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Ba boo ñaa bëri ba pare. Ma ne lu passé suñu ginnaaw nañ ubbi pôlu mbalit te dugal ko ci te fàtte ko.
Waaw.
Te Malick Ndiaye lii mu woote muy pur 100% Pikine, ngeen fekk si ma si. Ndax lu ma woote mooy ànd bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm te wóolante.
Surtout wóolante.
Nañu wóolante. Ñu Pikine ñu ñëpp a bëggante. Duñu ay noon. Duñu ay noon. Ñàkk waxtaan la woon rek. Mais bu waxtaan amee rek lépp mooy sotti. Tey jii lu ma dox Pikine ba Pikine sotti mel nii, amaana bu ma doonoon beneen nit, wala ma doon beneen doomu aadama, wala ma doon nit ku bon, wala joxuma waa Pikine cër, wala joxuma mbëri cër samay raq, wala man bëgguma samay raq, wala man sonnuma samay raq, wala man sonnuma samay mag. Kon su boobaa lii su ma ko wootee du ma ko am. Mais man damaa doon doomu Pikine, Pikine ñor ma, ma xam faay Pikine muy ñàkk a ànd booloo bi. Ma ne billaay walaay xol yi dinaa leen boole, ndax parce que xol yi booloo luñ songu daan ko. Te Pikine bu bokk ndey bokk baay, xol yi booloo, ñi ànd da xàccandoo du dóorandoo, Pikine xajut ci kenn.
Pikine xajut ci kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu laa xam.
Waaw.
Moo tax ma dox ko wax ko. Ba ma ko doxee wax ko, samay mag nangul nañ ma ko. Du sama jàmbaar, mais lépp Yàlla la. Mais dana lu baax boo koy def, suñu borom moom moo lay teg loxo. Gaa lu rafet rek moom solo.
Dëgg la, dëgg la.
Lu rafet moom solo. Ba may génn Pikine di wax, dañ naan Malick Ndiaye dafa bañ diw, wala Malick Ndiaye dafa bañ diw. Te pourtant bañu ma diw.
Dëgg la.
Damaa dëggu. Te aw ma complexe kenn. Moo tax man ñëpp laa mën a waxal. Nit ki boo amul complexe doomu aadama, da ngay mën a wax ak doomu aadama yëpp.
Dëgg la.
Mais fexeel ba looy wax moo doon dëgg.
Dëgg la.
Mais lu may communiquer di ci wax boobu ba léegi dafa doon dëgg. Moo tax tey Yàlla jox ma ndam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais Malick, loolu jafe woon na bi nga koy dox, jafe woon na.
Barki Serigne Bamba, jafe trop. Jafe la defoon trop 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 trop.
Jafe ci naka? Ñoom ñu dëkk Pikine, ñoom ñëpp ñu dëkk Pikine, tey àdduna du neex bañ bëree ñoom seen biir.
Waaye
Nan la war, lan moo war a jafe-jafe boobu, lan la?
baay baay baay, barki Alxuraani Karim, jafe la def dëgër. Lu ma dox at ak lu tegal un an 6 mois di ci wax, doone mbëri dégguñu ma.
Dëgg la.
Mais pourquoi la moo tax mënuñu woon mbooloo doon benn?
Mais li waroon loolu, yow jàpp nga ne trouvé nga lan moo waraloon loolu?
Lu waral loolu ndax parce que Pikine boobu ñoom jubóowuñu seen biir, jubóowuñu seen biir. Bu tànk jàmm amee, man Malick Ndiaye maa sol sama dàll dox ko, yor sama puso, yor sama wëñ, wër écurie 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 Pikine yëpp laa war. Écurie Bac Seras, écurie Xewal gi, écurie Laay Balde, écurie Zil Balde, écurie Boña, écurie Xam sa Cosaan, écurie Baye Sa Xel, écurie Ramdan, écurie
Waaw. Xam sa cosaan, bàyyi ci xel. Tefes gi.
Tefes gi, écurie Tay Shinger.
Waaw.
Coach yi laa njëkk a dajale,
Ndeysaan. Coach yi, waaw.
topp ci wax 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 wax, coach yi ñëw dooleel ma. Ndeysaan, ma yóbbu leen si Modou Gueye AS Pikine, na ko pur 100% bi yow laa ko tuddee.
Waaw. Pur 100%. Loolu doy waar a ngi noonu.
Mu kontaan si loolu, ma ne ko dama bëgg nga jàppale ñu, ndax lii lu bees la te lii mooy Pikine. Modou Gueye yëkkati xaaji million jox ko coach yi.
Ndeysaan. Malick dafa bëgg Pikine.
Kon man Pikine ma ñor.
Dafa bëgg Pikine.
Bàyyi man dundee moo Pikine, man dundee moo Pikine, du ma dundee Pikine, man damay dundal Pikine.
Ndeysaan, day jooy sax.
Te man loolu laa gëm. Boo dikkee si dëkk, yow dëkk bi waroo ko dundee.
Waaw. Kan mooy dundee Pikine?
Mais xaw ma kuy dundee Pikine. Man daal damay wax, man lu nekk sama laay wax.
Waaw, yow. Waaw.
Man Pikine ma ñor. Man du dul Pikine ñoruma. Pikine laa gëm, Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo, Pikine laa màggee, Pikine laa rampé, Pikine laa defee lépp. Te man ba may xale di seetaan Eumeu Sène, di seetaan Pape Cissé, di seetaan Ndiaga Diop, di seetaan Baboy.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waa booy.
Non, boo demoon tefes ga géeju Pikine dañoo bokkoon ndey bokk baay, ñoom ñëpp di contact seen biir.
Waaw. Loolu moo amoon de.
Ma dem ba loolu yëpp gisatuma ko Pikine. Ma xam faay Pikine, ma xam ne faay bi Pikine ñàkk mayante doole moo fi amul. Ma de ray si jaay sama bakkan mu jaral ma lu ne. Ma teg si sama bakkan boobu ba léegi un an 6 mois, un an 6 mois. Ma teg ci sama bakkan ndax Pikine doon benn, ndax xam naa ne Pikine bokk ndey bokk baay, waaye xaju ci ndey si kenn waay waay waaye li ma lay
Day jooy. Bul jooy, bul jooy Malick. Malick bul jooy, tey bul jooy.
waay man Pikine ma ñor.
Bul jooy Malick. Bul jooy, bul jooy Malick. Bul non day lii mënta ñàkk. Waaw. Waaw, non mënta ñàkk parce que lii daf ñoo bettul. Malick mënoo def ak moom émission ci dajale Pikine ba émission bi jeex te Malick du tuur xewal. Loolu mënta ñàkk. Waaw. Ah non. Ah non, Malick yàgg naa jooy.
Première fois Malick Ndiaye jooy. Soo leen gisee lii ngeen xam ne Malick bëgg na Pikine, moo ko ñor.
Yàgg naa jooy.
Doomu Pikine la.
Dëgg la, yàgg naa jooy.
Jàmbaar la.
Dëgg la.
Dama lay wax nag de.
Ku yor sa xaalis
Ndeysaan.
Waaw.
mooy dimbalee Malick Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaw.
Bériya bi.
Pour ma wala ne man Pikine rek ma ñor, man lu dul Pikine ñoruma.
Waa bàyyil ma teel Dëgg la, dëgg la.
Ku yor sa xaalis moo ma may tee ko, soxla mu ko, bëggu mu ko. Xam nga la laa bëgg, ñu bokk ndey, ñu bokk baay.
Waaw, wuy ma ndànk giifal ñu yeggale waa giifal tuuti.
Eh
Man kese laa bëgg.
Ko benn ndox bi
Utuma ci ndam, utuma ci succès, utuma ci dara.
Waaw.
ana café Touba.
Man ba may am succès mbër yi amuñu succès.
Waaw, dëgg la.
Ba may am bës amuñu bës.
Dëgg la.
Man lañ faa ba doon mbër.
Dëgg la, ñun ñëpp jaaru
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp.
37 ñu ñoo lañ daan topp. Jël ndox mi ba pare.
Jox ko café.
Barki maam Serap Fall.
Café gi ngi ñëw. Posel tuuti nag Malick, naanal ba pare nag ndànk.
Man lañ faa ba doon mbër. Pikine fii Malick Ndiaye nga doon dégg ñaari yaar.
Jàmbaar day bëgg jàmbaar, du ay wax ay jëf la. Yàgg naa teewal drapeau bi de, yàgg naa yóbbu drapeau bi fu ne. Mbapatu ginnaaw raay yàgg na koo tëj.
Waaye ñun Pikine la ñu moomee.
Ñun yàgg nañoo ànd ak moom mbapatu ginnaaw raay, mbapatu bàcc seras moom mu koy tëj.
Ah yow.
Billaay wallaay taalaay, dëgg la yàlla bëgg. Naanal ndox yëgal émission bi sa aduna ñoo lay seetaan, moom la lay seetaan, parce que da ngaa def loo xam ni nit jafe na mu def ko. Mooy nga boole ténooru Pikine la nga doon xeex Malick la ñëpp daan xalaat ñu woon ne mën na nekk, nga ne mën na nekk, dinaa ko def, dina nekk. Kon tey alhamdulilah, naanal ndox ñu jox la café Touba nga yeggale émission bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Jaajëf
Non, very afia contribution bi mu dugal noonu am na solo. Malick nag c'est très rare mu def émission boo xamante ni day jug ci dajale Pikine te du tuur xewal.
Daa man bu ma jooyee Pikine ma jooyoo. Man xoolal Pikine ma gën a lépp lu ma mën a am ci àdduna. Ndax parce que waa Pikine ay jàmbaar lañ. Xamuñu ndey defet.
Ndeysaan.
Waaye ñun xamuñu ndey defet. Waaye Pikine ay bëykat lañ.
Ndeysaan. Ba bëgg Pikine.
Te defet bi lépp xam nga la moo ko waral.
Waaw.
Mooy ku ci nekk toog si ruq. Ku ci nekk toog si ruq. Pikine amul mayante doole. Ma xam ne lii mooy faay Pikine, ma jug dox woote pour cent Pikine ànd bokk ndey bokk bàyyi.
Am na solo.
Di sant sa mag Eumeu Sène bu baax a baax. Di wax ñun Pikine Eumeu Sène suñu papa la.
War a jël combat na combat bi génn.
Eumeu Sène suñu papa la. Te Eumeu Sène dañ ko war a jox cër.
Moom lañ am. Ay sigo
Xoolal waa Parcelles lu ñu respecté Modou Lo teg ko foofu fii.
Dëgg la de.
Mais pourquoi lan moo tax ñun waa Pikine ñun mbëri ndaw yi dama ne la man rek ñoom seen baay laa.
dëgg la.
Waxatuma la man Eumeu Sène sama baay la. Gaa nañ bokku ndey bokku baay. Gaa jàmm lañ woote, wootew ñu ay.
Loolu am na solo.
Mais loo gis mu lu sotti, mais dina am ñoo xamante ne duñ ko bëgg. Dafa am ñoo xamante ne duñ ko bëgg te dañuy rax si mbooloo bi. Ay waay nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali. Gaa ñun Pikine talatuñu xuloo, talatuñu xeex. Ñun lan lañ tal instant bii nii defar. Te xoolal ku ñuy jàppale nañ ñu jàppale si luy Malick Ndiaye di liggéey Pikine muy defar.
Mais démb dañoo gis Eumeu Sène ñëw. Bi Eumeu Sène ñëwee, Malick Ndiaye di jubilé uuf ay raxam boot ñëpp di jubilé.
Am café. Barkelul, barkelul.
Lan nga yëg démb ba tax nga Eumeu Sène ñëw nga jubilé?
Moytul mu kii, barkelul.
Xam nga la ma tax may ciblé gaan woote ñëpp wuy si la. Yow yombul. Gaan du sama jàmbaar, du man, yàlla la. Du man, du sama jàmbaar, yàlla la. Ndax woote ñëpp ñëw, barki Serigne Bamba yombul. Gaan wax jee fi nekk nii rek. Billahi wallahi wa taala lu nekk suñu kanam lii buñ ci yàlla defalee jàmm, billahi wallahi Pikine day déranger.
Mais démb dégg naa Malick nga wax kaddu bu am solo. Nga ni Pikine fi mu toll nii kuy wax ku bëgg ñu wax demal ci Malick Ndiaye, man maay wax, kenn dootul wax Pikine, man maay wax. Lu waral loolu?
Léegi xam nga lan moo tax ma wax loolu, li ma ne léegi man maay président Pikine.
Waaw.
Ndax parce que samay rakk ñoo ma ko fal.
Ah, d'accord.
Ndax parce que dama leen liggéey loo xamante ne ñoom ñu kontaan si, delloo ma ko, fal ma président Pikine.
D'accord. D'accord, wax ji foofu la jógee. Mu ngi soog a leer ñu xam.
Voilà, foofu la jugee. Voilà, samay mag ñoo ma ko fal ak samay rakk.
Waaw, waaw, waaw.
Kon luñ ma fal, li tax ñu fal ma ko. Voilà, kon loo tax kon Pikine. Voilà, wax ji wartul bëri.
Waaw, waaw, waaw. Dëgg la.
Bu ñu am benn waxkat boo xamante ne moo war a wax Pikine, lépp la xaw Pikine moom moo koy wax.
Waaw. Dëgg la.
Mais Pikine nekkatul mën na la samaay lu waay wax kii rek woo média yi wax, may ñu ko kenn. Billaahi dañuy xeex ak yow.
Laa ilaha illallah.
Gars yi nag nee nañ léegi ku waxat ci Pikine loo war a wax, dañ lay
Boo dañuy xeex ak yow.
Dañ lay
24 heures.
Xeex ak yow 24 heures ba mu saf saf.
embuscade la.
Barki maam Serap Fall ak foo nekk. Kon kuy wax ci Pikine nañ wax ci jàmm.
Laa ilaha illallah.
Waaw, 37 yi day génnaat de, 37 fu
Ah. Lu ngeen di génne?
Dégg nga loolu
waaw, 37 yi xam nga 37 fu la woon.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu dañ koo tegoon, waaye loolu day génnaat.
Waaw.
day gënaat.
Ñu ngi day tegu ci yoon de,
Parce que li naan l'heure est grave toll na foofu.
fa lañ toll nag.
Parce que Pikine woote nañ daje, woote daje, woote daje, benn réussir aussi. Kon yéen li ngeen jàpp mooy bii mooy bu mujj bi te bii moo war a réussir.
Non tamit dëgg.
Waaw.
Ndax parce que 200% bu fi nekkoon daan du 200%, 200% boo xamante ne amul maye doole, amul mayante doole, ku nekk sa ruq nga toog.
Gars yi toog nañ leen.
Ba open press ñëwee ñu bàqu lëngante saafante ñu ne Pikine ànd nañ. Buñ fa jugee ku nekk dam toog sa ruq. Loolu du Pikine. Li xew démb mooy Pikine.
Gars yi
Mayante doole. Eumeu Sène ñëw uuf ay raxam, jàppale ay raxam, saa bokkal ñëw daan Pikine. Booy démb damaa kontaan bal doo ñëw. Booy Eumeu Prince.
Eumeu Sène bëre faak démb Prince. Bëre faak Sokh.
Sokh.
Bëre faak Jules Balde.
Zil Balde.
Bëre faak Pokola.
Zoko Balde.
Waaye Pikine.
Bëre faak Pokola. Bëre faak booy démb damaa bëgg.
Mais démb nag coow lu bari na malgré daje bi am na Babacar nga baal.
Waaw.
Gars yi nag nee nañu gisuñu Ama Baldé, gisuñu Boy Niang, absence bi est-ce que ñoom ci la ñu bokk? Coow li bari ci commentaire yi.
Te gars yi tamit dégg naa ñu waxaat gisuñu Ama Baldé, gisuñu Boy Niang, waaye gisuñu Pape Sarr.
Loolu.
Pape Sarr dama ba man maa xel mooy fattu te maa ngi jégalu. Pape Sarr sama grand la. Ku bëgg Pikine la, doomu Pikine la. Man dama ko waroon a woo mais xel mooy fattu.
Dëgg la.
Démb ci guddi rek déggante nañ téléphone.
Kon jeex na.
Mu ne ma Malick, man li yëguma ko.
Waaw.
Pourquoi woo ma?
Ndeysaan.
Ma ne ko billaahi mag ji ku la bëgg laa, barke Serigne Fallou Mbacke dama ko fàtte. Te ku bëgg Pikine la, doomu Pikine la.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Ku yàgg a teewal Pikine la.
Dëgg la.
Pape Sarr gaynde la.
Dëgg la.
Pikine ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp ay gaynde lañ.
Mais Boy Niang, Ama Baldé gisuñu leen.
Boy Niang. Ama maa ngi déggante ak moom.
Waaw.
Boy Niang maa ngi déggante ak moom.
Waaw.
Boo amul mbër bu ma woowul fii Pikine. Ndax xam nga la laay bañ. Affaire bi am.
Xaj ak seen.
Kee taxaw fee na man yëguma ko.
Waaw.
Moo waral sortie bii sax.
Waaw.
Yaa may dégg.
Waaw.
Ama daa voyagé. Mais maa ngi moom ñoo ngi déggante. Boy Niang avant moo dem.
Waaw.
Déggante nañ.
Waaw.
Waxtaan ci Pur Sang Pikine bi ma taxawal. Mu kontaan si. Ba yëkkati 5000 may ma.
Ndeysaan.
Na ma Malick maa ngi ci biir.
Te Ama mooy Jules Baldé sax.
Kon jeex na.
Waaw.
Zil Balde dama maa ngi ci biir.
Waaw.
Ama Baldé dama maa ngi ci biir. Malaw Seras dama maa ngi ci fii ba Pikine ñëpp. Booy sama téléphone laa jële. Di woo mbër yëpp. Mbër ñëpp a ngi ci biir.
Yem leen seen poste ngeen bàyyi ruube gi ci biir. Yéen topp ngeen ñu nag. Lijjanti leen seen laaj.
Daje bi daje bi daje bi daje bi daje bi.
Ndax parce que
midi wax ne 30 secondes lay may gars yi.
Ndax parce que dañoo tiit. Ndax parce que dañoo tiit. Xam nga la ma tamal dañoo tiit. Dëgg la de. Bëgguñu lu rafet.